Man lay ziar bu baax a baax.
Ndax ko zalika, ñu ngi lay fay.
Waaw, di la jaal bu baax nga xamante ne moo fi jigéen suñu maam sax laay wax, Elimane Ndour. Waaw, bi nga yëgee décès bi, ndax nga ko yëgee?
Waaw, xam nga lu diis la parce que entre man Elimane Ndour, c'est une histoire. Bàyyi la ci ñun, mag la ci ñun. Yàlla dafa dogal les deux groupes, si j'ose, su fekkee mën naa expliquer, mais exprimer noonu. Ñaari groupe la, ñii ñoo mag, maa ci gën a ndaw, ñii ñooy xaleel, maa leen mag, mooy ñoom Youssou. Rue 15 fii nekk sunu grand place, ñuy ñëw. Xam nga dafa am année boo xam ne jeunesse dafay dynamite. Lu bloqué sa évolution rek da nga naan obstacle la. Mais tey jii nous nous rendons compte que ni dérive bu ñu waroon am, moom moo ko bloqué. Dérapage bu ñu waroon am, moom moo ko bloqué. Moom moo daan wax di ñu jàppaat, di ñu xëy, di ñu teg ci place fii ci rue 15. On était là de 0 heure à 1 heure du matin bu ñoom Youssou di tëggi, ou bien de zéro de là jusqu'à fajar, di ko tànqal ak yëpp. Mais mu njaboote nu, ma soo dégg mu dérapé wala mu mer, moom ak Adja Ndeye Soxna Mbuub. Donc kii ndey la si ñun, kii bàyyi la si ñun. Soo ko déggee nag, am na lu mu lay def. Léegi nag la ñu mën ki ko def mooy borom moo ko sañ. Mais nag ñun tamit mu may nu sañ-sañ, sañ-sañ bu tolloog ni ñaan leen ma ma may la. Ñu bëgg ko wax sunu baay bi, sunu xarit bi, su ma neexee sax ma ni sunu morom bi, parce que am na fu mu daan àgganteeg ci wax sax, ah, dootul nekk jël place su baay, jootul jël place su kii kii, mais place su mag lay jël. Donc sunu baay bi, nanu ko jéggalal, nanu ko teralal, nanu ko xarel aljana, moo kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Di wax ni nag nangu nañu jëf ci affaire bi, waaye nag am na tuuti remords ci ñun. Ñu koy muñ rek, di ko ñaanal Yàlla rek. Li ñu la wax, Yàlla na ko Yàlla jéggal, teral ko, xare ko àjjana. Ñu profité nag di ko jàlle Youssou, Buuba, Mari Ndour, Ngone Ndour, lu mu tudd sax, Ndeye Seyna bu Ndour, ak ñëpp ku ma fàtte, ku lim jum, ba ci Abi Ndour. Di leen wax nag seen mag moo ànd ak yéen di bokk naqar gi, di leen ko jaale, di leen ko muñ loo, di wax nag ni leen il faut ñu mën ko muñ. Dafay yomb. Nit way juróom dee na mu làqu, nit way juróom dee na mu am kersa, mais siggi leen, parce que am ngeen baay bu mat a baay, am baay, am ngeen baay bu mat kilifa, am ngeen baay bu uuf njabootam. Waxuma nag njabootam gi mu jur gi sant Ndour, mais njabootam ba man mii ma rax ci, keneen rax ci, mu boole ñu ëmb, dimbali nu, tete nu, gunge nu ba tey kenn ku ne am sa teggin. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Loolu la ñu amoon lu ñu ci mën a wax.
Mën nañ ne Youssou bi mu ñàkkee ki di xaritam ci bi mu yàggul, tey jii li teguwaat ci kawam, gis nañ li nga xamante ne parce que posté na ko ci page am, muy naqar ak tiis boo xamante ne nii mu ngi koy wax Sénégalais. Tey jii lan nga koy wax en tant que frère?
Waaw, xam nga Youssou, Yàlla dafa dogal muy sama rak, ma xam ko muy ku dal, ku gëm Yàlla. Youssou a fait la musique comme tout le monde. Yàlla may ko ci au Sénégal lu mu mayul kenn. Tey jii Yàlla du natt ku mu faalewul. Donc natt boobu mu ñàkk d'abord ku mel na Jimmy Mbaye il y a même pas très longtemps. Ce que Jimmy représentait comme sunu rakk d'abord, comme membre de l'orchestre, ak rôle bi mu fa doon joué, mu toog di ko jooy, pareegul way juróom dem. Leen rek la nga koy wax, ni ko Youssou, ni que la force bu ñu xamoon ci moom, ah, dal bi ñu xamoon ci moom, gëm Yàlla bi ñu xamoon ci moom, bëgg lu baax bi ñu xamoon ci moom, na ko mbubboo te toog muñ lu ko, te xam ni bàyyam bi, ah, Yàlla dana nu ko teralal, dana nu ko jégalal te dana nu ko xarel àjjana, moo kum fa fekk, ku ko fekk, incha Allah.
Alors que nga ne moom moo leen yar, tey lan moo la gën a marqué ci nga xamante ne mooy Fall aussi?
Waaw, xam nga, mën naa wax benn anecdote. Coupe du monde, je crois que dans les années 60, 80 la, benn coupe du monde où dans la rue 15, dans la rivalité des équipes, ñii c'est des Italiens, ñii Brésiliens, ñii kii, coow match yu coow yi da daan métti métti. Mais ndeysaan, bu masaan ni tël génn pour apaiser coow bi, ah, day wax de deux choses l'une: na ku ne gëm li mu gëm, na ku ne jàpp li mu jàpp. Su ngeen ko mënul, ma fay télé bi. Te xam ngeen di seetaan coupe du monde si jamono yooyu, suñu fayee télé bi moom, c'est la plus grande sanction du monde. Mais mënoon na génn ni: « Et taisez-vous et foutez le camp. » Mais du ko defee noonu. Danaan ne ku ne jàpp li mu jàpp, ku ne gëm li mu gëm, ngeen discuter dans le calme et dans la discrétion. Su ngeen ko mënul, ma fay télé bi. Te fay télé bi, c'était la sanction suprême.
Te boobu du fu ne ngay mën a dem seetaan télé. Donc anecdote boobu mën naa ko denc. Boole ak individuellement. Individuellement ci lu Youssou yëgul. Da daan dajeeg yow même bi mu demee ba xaw a mag. Boo dajeeg moom, papa man la diw, mun ah kaay téye la, sànni la ñaar wala ñetti baat yooyu jëriñoo toute ta vie. Donc Yàlla na ko Yàlla fayal daal.
Ngeen perte ku mel ni kooku, naka lay def ci yéen aussi?
Waaw, mais xam nga remords lay def ak amertume, mais doo ci xam loo ci mën. Ki ko def sañ na ko. Léegi leen rek ngay desee njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg leen loxo, jàppale leen, jubale leen. Ñun ñi nga xam ni dañ ko njaboote aussi, Yàlla dimbal nu, may nu kattan ñu koy fàttali, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko, taxaw ko, xare ko aljana. Mais nag ñuy ñaan nag ñi mu dese fii, ku mel ne suñu ndey ju ñu am, Yàlla may ko wér ak gudd fan gu ànd ak wér, incha Allah.
Jërëjëf papa Sène.
Ñoo ko bokk, jërëjëf, ñu sant yëpp, ñu ngi koy jàll Sénégal yëpp nag, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Moo nekk noonu ngeen gis noonu, moom mooy Aby Ndour, dafa jooy ba gis ngeen li nga xamante ne noonu la duggee ci kër gi. Moom nag bokkoon na ci ki nga xamante ne ni jege woon papaam la. Ndeysaan, boo ko gisee tey am nañ leen metti. Gis ngeen sànq ci image bi levée du corps bi ni mu doon tuure ay xewal, ah lépp rek di wax que ni fu mu tolloon ci papaam la ak ni mu bëggee woon papaam. Gis ngeen sànq ba léegi, mën naa ne ñu ngi doog a gis nga xamante ni moom mooy dugg ci kër yi, ci kër ci famille boobu. Maam Elimane bi nekkoon ku baax. Gis nga seede yi nga xamante ni def nañ ko ci ne ku baax la woon, daanul tànkam lu kenn, rawatina waa koñ bi. Di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Mu ngi noonu daal, gis ngeen ko, Aby Ndour moo nekkoon noonu di waaj dem jege ki nga xamante ni moom mooy yaayam, yaa soxna bu gis ngeen ko ni mu.